Ziar di leen fay, xam nga, di nuyu Sénégalais yëpp, ah, di nuyu surtout waa diaspora bi, xam nga, di nuyu àdduna yëpp, di ziar, di am kontaan, di am mbégte, xam nga, ci dalal bi ma dalal, xam nga, di ziar ñëpp, di kontaan vraiment waaye.
Laye Pythagore, mais Laye, foo nekk Laye? Gars yi nam nañ la de.
Waaw, mais maa ngi non laaxatuma de, pourtant maa ngi fi de, laaxatuma, maa ngi fi nekk ci liggéey bi, xam nga, nekk ci li mu ñëpp xamee muy làmbu, xam nga, di toog di xaar, waaw, di xaar rek quoi, vraiment waaw.
Mais Laye, problème am ci biir làmb lan la?
Ah, problème comme waaw.
Non Laye, départ bi ci biir làmb, mais ñu jékki-jékki mu mel dafa xaw a baissé, lan la?
Waaw, mais noonu la quoi, àddina lépp noonu lay doxee quoi. Yenn saa yi day neex, xam nga, yenn saa yi dina am ay moment yoo xamante ne bii, xam nga, di nga taxaw xoolaat sa bopp, xam nga, xoolaat affaire ni mu demee. Moment la rek ni maa ngi entraîné, maa ngi def lépp lu mu war a def. Xëy na dafa nekk benn moment gam ne gaa yaa ngi bëre, samay combat ñu ngi koy dox, aw ma combat, loolu la rek pour man a.
Mais ay jamono Laye, combat am yomboon na trop pour mu taxawal ko, mais léegi dafa xaw a jafe, lan la? Problème lan la?
Combat yi yomboon na ñuy bë non pas cher. Ah, yenn saa yi ñu ngi dox ay combat, mais ci mbër yi lay yàqu. Ah, buñ doxee doxe ba ci bëree bëri ci mbër yi, mais man ku ma xam ku ne sama ménagère moom may déglu ak promoteur yi baree baree bari bari ñu ngi may déglu. Sama combat musul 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 yàgg ci kenn, kenn musuma waxaale ñaari fan. Sama combat yëpp ci benn fan lay taxaw, 24 heures day taxaw. Aw ma problème adversaire, xam nga, aw ma problème boobu. Mais amaana nag tey ñi nga bëgg a bëreel tey, bu ñu bëggul bëreeg yow, affaire yi mën naa lii. Ah, mais lamb ji tamit dañu war a bëri suñ biir. Waaw, combat bi seetaan ngeen, gis nga combat bi ni mu demee, maa def li ci war a def lépp. Benn prise la boo xam te bi def naa ko, fi ma génne moo baaxul rek, fi ma génne moo baaxul, loolu la rek. Ah, erreur bi kese la, def naa prise, fi ma génne baaxul, après ma ñàkk combat bi. Voilà, combat bi dañoo bëree, ah, combat bi dañoo bëree, dañoo bëri, dañu xeex, dañoo bëre xeex, def li ñu war a def lépp lépp lépp, ah, jaxasoo bëree, mu bëree, ma bëree, amul kenn ku ci jaafus, te ñun ñaar ñëpp ay ndaanaanu làmb lan, comprendre nga. Benn prise la boo xam ne bi dañ ko def, prise bi baaxul, loolu la rek. Ah, mais combat pour man amul erreur. Ah, erreur bu ndaw bi ci des mooy dañuy jàngataat après suñu finition rek, xoolaat ko après ñu nekkaat ci leneen quoi. Ñu ngi may proposer chaque jour, ñu ngi may wax, promoteur yi ñu ngi wax ak man, mais li ma la wax sànq moo am. Làmb moo nekkul yëfu yàmbaar, mbër da ngay nekk jàmbaar. Buñ la proposé mbër nga xam ne kii war nga bëre ak moom, muy combat bu jaadu, da ngaa war a bëre ak moom. Mais man ñi fiy bëre ñëpp ci làmb ji, ku ma jël da nga maa ragal, mais parce que yow amateur nga, yàgg nga suivre làmb, xam nga làmb ni muy doxee, yaa ngi dégg. Léegi lan mooy problème bi? Mais c'est que li ma la wax sànq rek, que ni mbër yi dañuy taamu et puis dañuy xool ñu ñuy bëreel. Lu leer laa la wax de, ñoom ñëpp dañoo xam ne Laye Pythagore neexul bëreel, te ku bëreeg moom da ngay bëreeg moom combat bu méttee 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 méttee. Loolu rek moo waral yéexaay bi, du dara.
Mais su ma juumalee, ñu ngi doon dox tamit sa diggante ak ambulance bu Thiès.
Sëñ bi, du ma ci wax.
Ah, lu tax?
Parce que mënuñoo nekk mbër, ñu wax la Laye Pythagore lu mat 10 promoteurs wax ci ak yow, saa bu la waxee ngay wër di wër walaat tapet. Lu may wax ak moom, sama yoon nekku ci. Man maa ngi sant Yàlla bu wér, ma bëree ma ñàkk bëree, Yàlla suñu borom mu ngi may dimbali. Donte nag bëre mooy suñu liggéey, ci leen bëgg a lii, mais ñu ngi sant Yàlla bu ñu bëreewul.
Da nga jàpp ne da laa tapet quoi.
Waaye du ma wax sax ay seeni wax, parce que ay tapet lan ñoom ñëpp, ay ragal lan ñu ngand. Waaw, lan mooy problème bi? Ay tapet lan. Waaye doo bàyyi ma, waaye waxal leneen ah.
Ambulance du ragal de, fa la jógee jël ki nga xam te mooy Garga 2.
Ma wax ay waxi ambulance ak ay yooyu noonu, man maa ngi ci leneen. Non, gaa yaa ngi fi. Man dama war a bëri ak soq bi. Non, dañu war nañ bëri waat ñu neexalaat. Laajuma ko Marley, Marley dañoo war a bëre.
Marley moo la daanoon.
Moom daan, dañoo war a bëre. Yaa ngi dégg, man génération bi yëpp dañu war a bëre. Du kenn ku ma ciy laaj, parce que lamb moom boole ak ñoom. Bu dul loolu, ma bëre ci boy yu ndaw yi, génération bii doog a fël.
Comme kan ak kan?
Non, booy yaa ngi fi ñuy neexal lamb, mu nekk ay combat jànq, parce que lamb rek dañ ni grand contre petit la. Waaw, pourquoi pas mënoo bëre ak booy yooyu?
Booy comme kan ak kan?
Mais booy yaa ngi fi. Du Booy yaa ngi fi, man damay.
Man xaw ma booy de. Ada Fass am na combat.
Waaw, ñoom ñu ngi fi, Ada Fass. Lamb da ko dàq. Waaw, mais laay waaw, xam nga loolu bëgg lu yomb la tamit. Ay Ada Fass, ay Zos, doon de Zos suñu grand la. Lamb da ngay bëri ay combat jànq, ay combat yu métti.
Ma daal laay, soo bëggee combat yi taxaw, da nga naan mooy booy bi sama adversaire la.
Modou en tant que amul combat.
Fii dem ci moom.
Ani Modou Anta amul combat. Waaw, Ndiaye Tine amul combat. Mais Ndiaye Tine combat ba la, ban combat moo ko gën a métti? Dañuy rakk Tapha Tine la, day dóore, day lii, dafa soxor. Waaw, léegi lan moo tax mënuñu ma ko jox ma bëreeg moom? Xam nga man utuma lu sedd ak lu lii. Ndiaye Tine combat bu dëgër la, dan ma jox Ndiaye Tine ma bëreeg moom. Pare naa bu combat bi ñëwoon même pas 24 heures, wallaahi combat bi du yàqoo ci man, du yàgg ci man.
Bool bool fi ñu toll dañoo xew de.
Waaw, dañoo xew nag, man ñu xew laa.
Man lu xew laa bëgg, sëñ bi. Wallaahi.
Ndiaye saf na de.
Déggoo ma de, man bëgguma lu yomb. Lu metti laa bëgg ci làmb.
À part Ndiaye Tine.
Non, man dama lay wax ka ni rek li gën a metti, gën a wow, gën a dëgër, man pare naa pour jël loolu pour bëri. Waaw.
Duuma la sax yàgg moom mos ngeen bëre ah.
Non, kooku sama Non, bëriwul ba bat.
Xaw ma.
Da nga may déglu ma leeral la. Yaa ngi dégg? Kooku sama xarit la, sama nit la, sama doomu ndey la. Li ngay wax nii pour ma leeral la ko ci, ñun ñaar dañoo bokk benn dëkk, Taïba Ndiaye. Ma dëkk fa, mu dëkk fa. Xanaa ay nit bu ngeen nekkee dëkk, bokku dëkk, ay temps ay làmb day am, ay mbapatu guddi yi, ay lendemain tabaski yi, ay làmbe gàmmu. Comme man nekkuma fa, yenn saa yi bu ñu fa dajee nag dañuy bëre ay di bërintu quoi. Loolu moo waral làmb jooju noonu. Waaw, comprendre nga fi may waxee? Léegi leer na. Waaw, loolu la, voilà.
Waaw, mooy mos ngeen bëree ñaar rek.
Waaw, mais loolu la quoi, foofu laay waxee. Xam nga yow tey bi nga nekkee dëkk bi, yaa ak say morom daa ngeen bërintu quoi, di kaf di ree. Waaw, ñu waaw, noonu la demee quoi, ñun ñaar noonu la demee, waaw.
Tey noo gisee carrière am début à la fin, nga ànd ci ak moom ba tey, macha Allah, fi mu toll mu toll fi ci biir làmb?
Ah.
Jàpp ne moo ko may.
Waaw, mais macha Allah, di ko ñaanal parce que Yàlla defal ko suturo, xam nga, defal ko jàmm. Nit ku baax la parce que àdduna dafa doy waar, te li gën a jafe ci nit mooy nga dem a dem a dem ba ci biir gis succès wala nga gis leneen. Mais Yàlla suñu borom dimbali na ko depuis bi ñu doon ànd, ñun nañ ko xamee woon ba léegi noonu la mel. Musul changé, musul soppeeku, musul def lépp. Comprendre nga? Mu ngi ànd ak ñun, mu ngi nekk ak ñun ni mu war a nekk ak ñun. Comprendre nga? Wallahi, te ñun tamit Yàlla suñu borom suturaal nañu, dañuy jël ci moom ay jikko baax ci doxinam, ci waxinam, ci léppam. Dañ koy jël ci moom parce que nit ku baax la. Parce que àdduna dañ ñaar moo ci am rek, bon ak baax moo fi am. Yaay xool nga jël bon bon wala nga jël baax baax, te moom nit ku baax la. Li ñuy këpp ci moom mooy baax. Comprendre nga? Te jikko yëpp ñu ngi koy jël ci moom, macha Allah daal, vraiment waay.
Temps yi gars yi ñu ngi koy jiiñ Ibadou bi la.
Ah, ban ibaadu? Waaye loolu dem loolu ah débat.
Temps yi moom jàllaabe la.
Waaw, mais macha Allah, macha Allah, loolu moom sant Yàlla. En tout cas daal, bi nga xamee ba léegi mu ngi jàpp, mu ngi julli. Man boog ba ma ko xamee ba léegi, bu julli jotee mu bàyyi li muy def yëpp julli, mu ngi def.
Un an yi génn wala 2 ans yi, changement bi am ci moom bett la par rapport ak bi nga koy soog a xam ak moom?
Ba ma koy doog a xam, depuis 15 ans, 20 ans ñu ngi ànd. Man laaloo en personne de, Yàlla rek moo tax may wax. Depuis 15 ans ñu ngi ànd, 20 ans, musuma déglu benn yoon mu dox ci ay caaxaan genre wala déet. Alxuraan laa ko mu xamee ba ma nga xamee ba léegi, ba ma nga xamee am alxuraan, jàpp, julli, leneen. Kon leneen lu ci yokk man en fait gisuma ko genre quoi, vraiment waaye.
Tey mi ngi jëm ci li nga xam te mooy titre roi des arènes, war a bëre ki nga xam te mooy Boy Niang. Mais lu jiitu loolu, digganteem ak Ama Baldé, yaa ngi dégg gars yi ñu ne Modou dafa ragal Ama, moo tax bëggul combat boobu noonu, mu bàyyi ko dem jëli ki nga xam te ne bi mooy Boy Niang. Noo gisee combat boobu?
Non, ban moom Ama Baldé làmb la woon, làmb ju amoon la. Xam nga, ñu dem ba ci biir combat bi war a ñëw, Modou Lo gaañu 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 bu méttee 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 métti. Xam nga li ci am lépp, am na ko ay médecins yu baax xool ko, xam ni kii dafa gaañu, mënul bëri. Comprendre nga? Combat bi lii ñu dem a dem a dem ba ci biir, Ama Baldé tamit xaarul jël beneen combat, dem ba ci biir combat bi la ko ci dal yëpp ñëpp gis nga ko. Te Modou Lo tamit mënul toog di xaar combat moo Boy Niang moo fi nekk. Combat bi Sénégal yëpp ñoo ko bëgg, combat bu ñor la. Après mu jël combat bi, du loolu day débat parce que lépp débat bi lépp leeral na lépp, ay yoon la rek, ñëpp ñu ngi ciy teg ay bët.
Mais gars yi ñu naan dafa bàyyi ba Ama jël benn avance, am blessure rek, moom mu dugal guérison.
Waaw, mais attends, Ama Baldé combat bi moom Modou Lo dafa taxaw, Modou Lo gaañu, Ama Baldé xaarul dem jël Gris Bordeaux.
Mais Ama na xaar na ko parce que soo xoolee combat bi xaw na diira lu yàgg. Par la suite ci la gis.
Non, loolu la rek, combat bi gaañu na, Ama Baldé jël na Gris Bordeaux, Gris Bordeaux, Ama Baldé gaañu na, jël na Boy Niang. Amul leneen, na sport la, liggéey la, amuñu lu ñuy xaar.
Kon ragal bi gars yi dafa ko nekk.
Ban ragal? Loolu man dama ciy tontu. Modou Lo bëree bëree tey ak taay bi mu yor ba jël roi des arènes, bëree mbër bu ne wane leen fii, wane nga naan ragal. Loolu ay waxi ndaxa si kandang la rek.
Gars yi wax de.
Non, loolu ay wax la rek, loolu ay sóob la rek, loolu amul, waaw.
Tey diggante ma ko Boy Niang, noonu la ko fas yéene waaje tey?
Ah, combat la, combat boo xamante ni bi tamit, xam nga, combat bu neex la, combat bu neex, di si ñaan Yàlla ndam, parce que ñun lu ñuy dugg rek dañuy ñaan Yàlla suñu borom defal ñu si ndam. Waaw, ñu si Yàlla ñaan Yàlla defal ñu ndam, mu nekk benn combat bu neex, combat boo xamante ni bi Yàlla suñu borom defal ñu ndam bu kawe suñu njot. Waaw, lamb la nag, du nekk lamb bu ñuy caaxaane, lamb bu ñu bëgg la.
Temps xew na de.
Moo tax man làmb buñ bëgg la.
Jóge ci ndam lu rëy.
Liñ ci war a def lépp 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 ci kàttanu Yàlla dinañ ko def ci wàllu liggéey bi, ci wàllu entraîné, lépp dinañ ko def pour waajal combat bi, pour am ci ndam. Parce que ñun jëluñu benn combat pour di ci nii wala naa. Combat bi bu ñu jël rek dañ ciy jël pour am ci ndam, waaw.
Ndax tey dina yomb xale bi tey léppam nekkoon li nga xam te mooy jël titre roi des arènes, Modou Lo jël ko ci grand frère am ci Eumeu Sène, booy bi jooy bay bëgg a dee, tey Yàlla dogal ba digganteem ak moom taxaw?
Waaw, mais làmb la kani moom combat bi moom boo ko jëlee am na lu mu ci bëgg, mais li ko Modou Lo wax signature contrat bi, yaakaar naa yéen ñëpp dégg ngeen ko. Wax laa la wax de, comme moom dafa jooyoon, mën naa jooyaat de. Waaw, loolu laa la wax de.
Dina ko jooy jooyaat.
Ah, jooy jooyaat de. Man de bi ma ko sox waxee toog da ngaa daan sama mag, ma ne ko da ngaa jooyoon, di nga jooyaat de, da nga jooyaat de, te wax laa la wax de.
Loolu la Modou Lo indi keroog.
Loolu ci man la njëkkee de. Jooy jooyaat boobu noonu day jooyaat de.
Te keroog da nga ko, te yow da nga ko dëggal keroog.
Non, day jooyaat, day jooyaat de, man maa la wax loolu.
Sitwen binanu dondi me njomana.